Cabinet borom baax mi ci produit yu baax yi, Lamine Shop prêt-à-porter moo leen di may seen série Du Jikko Jamono La.
Lu baax du baax ba weesu baax, waaye cabinet borom baax moo baax ci góor, mooy ki tax say neex kenn jàmbatatul. Góor gi néew kàttan wala mu gaaw a yëg boppam wala ndoxam oyof, cabinet borom baax indil na la góor piir ak góor piir, traitement bu efficace boo ko jëlee ci saasi ngay tàmbalee gis résultat. Góor gi ndoxam oyof, Sperme Plus mooy traitement à base de plante bi faj sa jàngoro. Yow mi bëgg yokk sa awra, yokkal ma mu ngi nii ak yokkal ma, yokkal nu mu la neexee, 20 jours rek nga gis résultat. Ak cabinet borom baax da ngay doon góor piir. Kon daw si leen gaaw Pikine Technopole, deux voies arène nationale, si wetu terrain cosaan. Téléphone 78 115 34 88, 76 018 42 41, 78 313 23 24.
Macha Allah, nee naa la ki koy jéem ak ki ko mën du benn. Ana xale yu jigéen ak xale yu góor yi bëgg sañse def ba mu pop? Seen njàkkare jeex na si wër ku leen di jaay habillement yu am qualité si prix bu yomb lool, amul fenn. Daw leen gaaw seeti Lamine Shop. Lamine Shop di prêt-à-porter, di jaay ay habillement góor ak jigéen yu am jom, bépp xeetu montre ak lunette yi xew ci jamono. Kon kuy laajte faal yi ngoya ngi nii. Lamine Shop mu ngi nekk Yëmbal, en face arrêt stop bi, wala nga woo ko ci numéro yi may bëgga lim. Defal 77 306 88 86. Ma bamtuwaat ko, defal 77 306 88 86. Li ci gën a neex nag mooy képp ku ñàkk jot, dangay daal di commander rekk, ñu livrer la ko gratuitement, maanaam doo fay dara. Ak Lamine Shop rekk, mbégteeg bànneex rekk la.
Du jikko jamono la, baay ji moom nitu diine la, yaay jee koy puuse. Du jikko jamono la, du jikko jamono la, du jikko jamono la, jikko jamono la, du jikko jamono la, jikko jamono la, du jikko jamono la. Mu ne du jikko jamono la. Moodu Samba Alaar la, mbaraan rek lay def, xaalis rek la gëm. Du jikko jamono la, bébé mbaraan rek lay def.
Beneen yoon dàkk.
Eh Ram, kon yaa ngi woon si biir? Ça va? Sa nuyu ko bébé, ki sama rakk la, Ramu la tudd.
Ça va? Yaa ngi ci jàmm? Bee nañ dem.
Ok, si kanam maa ngi.
Du jikko jamono la, bébé mbaraan rek lay def, gëmul benn góor, xaalis rek la gëm. Yaay jee koy puuse, baay ji moom nitu diine la.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax kay.
Ça va, egsi.
Fii mooy kër ñoom bébé?
Waaw, maa yaayam.
Ah, yaa yaay.
Waaw.
Ana baayam?
Papaam dafa génn.
Daa génn.
Waaw.
Bébé moom dafay génn ak sama ñees, maanaam sama jarbaan daal, xam ne ndeyama sex ba mu yàbbee ma nit ma sex. Waaw. Démb ba mu jógee sama kër bay ñibbisi laa ko topp seen diggante ñoom ñaar. Franchement parle, kulu ak kaara moo nan ku wax dëgg rek te Yàlla tax, diggante bi neexuma.
Parce que je remarque une chose. Ñun chaque week-end dañ doon mos ay ginaar lañ doon laal. Wala sama jarbaat bi romb bëy si pël yi mbaa xar mu jënd ko bu ñu ñëwee nu misi. Waaye loolu lépp mënatuñ kaa def. Boobu ba léegi si nii nii boo ma xoolee nii di nga nii nga ma gisee nii doy ma woon nii de, doy ma woon nii. Waaye ñàkk rappaa ju baax moo waral tey ma demoon ma koy xalaat ba jeex di. Ma bëgg nag lenn nga wax sa doom mu bàyyi sama jarbaat. Wallaahi fu mu toll nii boo gisee nii sax man ma ñëw ni à la fair play ma lu sunu douzième genn bi wàññeeku, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo tax ma ñëw à la fair play. Waaye bu doon loolu dinaa ko tëgg raas mi nga xamante ne ma ñàkk nga ne.
Ndeyam daa fecc ba toog.
Nga ne.
Ndeyam daa fecc ba toog.
Kan yow mi?
Waaw.
Ah, da nga def.
Yow lan la?
Nga ne.
Yow li ngay wax lan la? Yow sa jarbaat boo téyee daam doo téye sa jarbaat. Sama doom la, daa toll ci ñu koy bëgg te dañ koy bëgg te bu ko defalee mu lekk. Sama doom daa jara defar nag, xale bi daa jongo na nun ndeyam, bu ko defalee day lekk ba mu neex. Xam nga koy téye sa jarbaat, waaye sama doom moom doo ko téye, day fair play.
Lii nag la tubaab di wax présentement ton mère de moi je veux dire toi tu es quelle fille exactement?
Doom ja ndey ja.
Doom ja ndey ja.
Jeex na tàkk.
Waaw, ku ko bañ ku ne rek. Waaw, sa ndeye moo def noonu. Kéwal du tëb doom ja bët. Yow lu ne si bébé yaa ko def si moom.
Yow osé nga de.
Nga ne.
Osé nga tey baat gis nga fii.
Waaw.
Sama kër la. Maa dogal, xam nga loo bëgg.
Kan kan jënd si bi? Man ma fi indi jeexal nga naa ma jënd si bi.
May ma tuuti ma ñëw.
Ma
Jeex nga fekk si may ma ma ñëw.
Yow jeex yow kay nit ko bon nga. Yéen nii ngeen di def.
Lamine, mer naa torop. Soo xoolee sama ñëwu tey bii, ñëwu ba ñëwu mbégte la, mais it ñëwu naqar la. Ndax sama turandoo bii teg nga ko fitna torop. Pour lan loolu? Lu tax mu am ku koy bëgg nga ne ko carrément doo ko ko may? Loolu fan nga ko teg? Ndax yow ba ngay bëgg yaayam kenn tegu ci baat, dangaa wax rek ñu may la ko. Kon boog tey jii waroo tax nekk fii naa jàpp sama turandoo bi di ko pamte pamte naan kenn du ko doo ko may. Yow ki ngay may du jullit la, na doon jullit. Fekkee jullit la muy jullit, may ko ko moom moo gën. Ndax xale tey yi kenn du leen téye, ndax boo leen téyee rek la neen fekk la ci, nga maye leen moom moo gën.
Jërëjëf, dégg naa kàddu yi rafet na lool, car macha Allah. Li ma bëgg nga xam ko leen rek la, mooy que moom xale la. Gis nga jamono ñu toll nii, ni ma gis xale yi di mel, sama doom du ci bokk. Yow nag dangay sama mag te sori ci man lool, ma bëgg la, fonk la lool. Waaye kii di sa turandoo tux rek la deful. Te nag dama di kilifa, te kilifa gu ci nekk sàmm nga ci leen suñu borom Yàlla dénk. Te dama bëgg ëllëg su ma jàkkaarloog suñu borom ma am lay. Gis nga bu jëloon ci yow jikko, dara doo ma naqari ci moom, waaye amul benn jikko bu mu jël ci yow, amul. Ki koy seet nag amul ay yar, amul teggin, xaw ma kuy bàyyi waaye yaru. Te so sama doom bu ma koy dugal, dama koy dugal fu leer, fu ma xam. Lii moo tax mooy ma.
Dégg naa sa wax. Yaayam da waxuma lii, yaayam wax na ma, yeet wax nga ma, yépp moo ngeen ma teg sama loxo. Yow nag ni nga ko juree noonu laa ko juree, te bàjjanay baay.
Bul nekkate nii nga neexee xel.
Yow xanaa xool man fu ma bëgg dem ci town bi, damay toog ni ci sama téléphone, ñu wax ñu jox ma ko, ma dem sama yoon, localise ko fët fët, joxu ma dem.
Man di xalaat moon di nga fi indi sa bopp.
Ni paa bi yaa ngi jënd glace de.
Sama papa ak si néegam.
Waaw.
Bu la déggee dalay rey.
Sa papa mu ci kër gi.
Wax loolu de, tey de gisuma laa ko.
Waaw, xam nga town bi man dama bëri connaissance. Abba no stress bi may génn daf may woo Léegi oto bi dafa paan te xam nga rek moom dafa war a gont, bëgguma mu tardé. Donc ma jox ko sama caabi oto, moom mu dem gont sama oto, man ma jël taxi ñëw. Loolu xam nga sama waay la te bëgguma mu tardé, am ak waa télé ba problème.
Aba no stress bi ci tere bi.
Abaa sama boy la, gaan la.
Dëgg la.
Abaa man maa ko dugal biir TFM. Man maa baax boole ak Ndiaga Ndour pour mu nekk TFM di liggéey foofu noonu.
Yow mi?
Sama connaissance ci temps bi comme suuf. Dama bëgg nga toog réservé, jël sa xel def ko ci man, ñu dund lu amul fenn. Mbëggeel tey bu doon fépp suuf, ci géej gi lay fanaan, fii si lay fanaan ak sama fii lay dee. Temps fii lu waay joxoon ma dagg.
Waaye wuy ma, lan moo tëdd fii nii waxtaan?
Tàppatoo loolu.
Yow sama yaram.
Def nii yi day baax. Parce que yenn ni àdduna stress dafa bëri.
Macha Allah. Waaw, waxuma loolu. Sama benn copine maa alaloon keroog 100 000. Léegi nag dama kaa fay 40 000, des 60. Léegi damaa bëggoon bu subaa nga
Yow lan nga xewle bay leb ay 100 000 francs?
Dama kaa soxla woon rek.
Bul ma rusloo waay yow tamit. En tout cas yaa ngi may wàcce te mere naa trop. Man d'habitude booy maye ay 100, 200, 300, 400, te yow 500 laay commencé ak yow. Yow yaa ne ci man, yaay sama xol. Xoolal suba première heure fëgg ma, ma jox la 500 bu dëgër, nga dem jox ko 60 am, jël sa wecce def sa pochette, doxantoog moom, man ak yow.
Ci neexul ba neexul nag, waaye dal naa ci. Ba ma dalee mbaraan ba léegi maa ngi doog a jàpp coow bu toll nii. Hee, kii di duma ko may nday dara. Bopp bi lay kët.
Cabinet borom baax mi ci produit yu baax yi, Lamine Shop prêt-à-porter moo leen doon may seen série Du Jikko Jamono la.
Bébé loo wax mu ne du jukko jamono la, du jukko jamono la.